Seen cabinet Le Coran Soigne di traité l'impuissance sexuelle masculine, góor bu néew kattan, l'infertilité masculine ak féminine, góor wala jigéen bu am ay jafe-jafe ci wàllum am doom, hémorroïde interne, externe ak bépp xeetu feebar jugee ci wàllum njabar. Seen cabinet Le Coran Soigne, +221 76 374 78 78.
Wala 77 999 76 96.
lecoransoigne@gmail.com. Seeni wér-gi-yaram mooy suñu yitte.
Est-ce que ci noonu nag la Véronique daal di
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar. Noonu tam la Taala coupé ak Kumba moomu mu doon jokkool. Bi mu coupé ak moom, moom Taala fi mu toog mu ngi kontaan lool. Jamono yooyu moom kenn moo nekk ci saal bi. Jamono jooju Moor doomam tëddina, Nafi tam dem na lal ba tëdd. Taala desoon moom kenn ci saal bi doon seetaan tale. Ci jamono boobu nag la jokkoo ak Kumba ba ñu waxante kàddu yooyu, ba joxante bis bu ñu war a tasee, mën a toog waxtaan, gën a xamante. Noonu tam Taala am mbégte lool, am contentement loolu ci biir xolam. Noonu tam la jëlee téléphone am, dugg ci compte ndaw si, commencé waat di seetaan ay vidéom, di taxaw ci vidéo yi nga xam ne da cee sol lu sexe, di xool ay cëram, mel ne xelam daal dafa nekk ci ndaw si bu baax a baax. Taala daal mel ne saytaane daf ko man te daf ko commencé gañe. Noonu tam la desee ci saal bi, yor téléphone am, nekk di connecté wu. Heure bi di dem, guddi gi di gën a sori. Nafi moom bi mu demee lal tëdd tuuti, Taala ñëwul, ci la jàppante ki nelaw, daldi nelaw. Waaye Nafi nelaw na ba yandoor, ba yeewu waxtu guddi, jugoon pour tuur ndox, geestu ci ginnaawam, gisu Taala. Nafi dafa tiit ndax Taala guddi googu bokk na ci guddi yi mu gën a guddee tëdd. Ci noonu tam Nafi daan ne: "Waaw, Taala moom tëdd seegul wala man maa nelawul lu bari?" Jël téléphone am xool, mu nekk 4 heures du matin, xam ne xaaju guddi la. Noonu Nafi daan ne: "Ah, dafa gaaw a nelaw trop, xam naa ni dafa nelaw ci saal bi." Dal di jël benn mbàjji pour bu demee bañ ko yàqal ay nelawam, sàng ko ndax sedd beeg yu demee noonu. Noonu la Nafi wàccee lal bi, jël benn mbàjji, dem ci saal bi pour sàng Taala mi nga xam ne jàpp na ne dafa nelaw ci saal bi pour fanaan fi. Waaye Nafi bi mu duggsee ci saal bi, bi mu gisee Taala dafa tiit, ndax mu ngi gis ne Taala mu ngi toog ci kaw canapé bi, wan ko ginnaaw, téye téléphone am, téenal ko ci kaw, di seetaan vidéo yi xale bu jigéen boobu. Nafi tam fi mu taxaw ci bunt bi, moo ngi gis téléphone Taala bi, Taala di seetaan benn xale bu jigéen boo xam ne ay yére yu sexe la sol, waaye boole ci tam di yëngal bopp bi ak di wiccax bopp bi, di défilé, di jàll vidéo bu ñëw mu jàll ci beneen. Noonu tam Nafi dox nànk ba xaw a gën a jege téléphone bi, seetantal ko bu baax, gis ne Taala benn xale bu jigéen bu rafet bu sexe lay nekk di seetaan ba waxtu boobu. Noonu tam Nafi daal di sokewu, jaaxle loolu nag, boppam tëju. Nafi nag foofu àddinaam bi mel ne lu tukki. Taala bettu ko lool ndax mësu koo foogee ci côté boobu. Noonu tam mu am meraange ci biir xolam, xoluk fiiraange. Bis boobu lay doog a xam ne am na ko. Waaye nag lu mu fiir fiir ak lu mu mer-mer, mu dese ak sagoom. Nafi ànd ak xelam, ànd ak sagoom, jël lépp nag teg ko ci teey ak dal ba xam lii mu gis nii lan la. Noonu tam la defaat retour arrière nang ci loo xam ne amul benn bruit. Bi mu demee ba tollu ak buntu saal bi, ci lay doog a def bruit, laal porte bi, yëglu comme si que moo ngi dugg ci saal bi. Noonu tam Taala gestu, xam ne am na kuy ñëw. Bi mu gestoo gis mu nekk Nafi, Mu gaawantu génn fi mu duggoon ci compte xale bu jigéen bi, fay téléphone am, teg ko jàkkaarloo ak télé bi di seetaan. Noonu tam Nafi xalaat cim xelam ne Taala mii mu ngi may bëgg a jaaxal, kii de ay mbiram dara dara leeru ci, ndax su doon ci li mu nekk lu jub la, su ma ñëwee du tax mu teg téléphone am. Waaye ànd ak loolu lépp nag, mu jël lépp nag teg ko ci teey. Noonu Nafi ñëw daa ne ko: "Ah, yow sang bi, tëddëgoo? Pour man sax tëdd nga ba ma indi la mbalaan pour sàng la, jàpp ne da nga nelaw ci saal bi." Noonu Taala daan ne ko: "Wallaay tëdduguma, émission bi may seetaan moo neex lool te bëgguma tëddi bàyyi ko fi te jeexaluma ko." Noonu Nafi daldi muñ, xam ne Taala dafay lay. Nafi daan ne ko: "Ah, lii moom ban émission la?" Mu ne ko: "Lii de ay histoire la yu benn scène di def, scène bu ñuy wax scène production, histoire bu neex, surtout bii ñuy dawal muy Jinne Maymuna bi." Mu daan ne ko: "Ah, bii dama koy faral di seetaan sax sama téléphone." Noonu Nafi daal di xam ne nag Taala seetaanut woon, waaye tam mu waxtaan ak moom comme si que dara xewul. Noonu mu jël place dal di toog. Noonu Taala bi Nafi toogee, mu ne ko: "Ah, xanaa gëmmentoo, da ngay toog ànd ak man seetaan?" Noonu Nafi daal di koy muñ. Taala daan ne: "Histoire yi dafa mel ne ni mu mel ci man noonu la mel ci ñëpp, am na solo, bari na njariñ, ku ko tàmbali doo ko bàyyi." Noonu Nafi daal di reetaan. Nafi tam foofu mu ne tekk rek, lu Taala wax ay reetaan la koy tontoo. Bi ñu toogee ab diir, Nafi daan ne ko: "Taala, est-ce que doo wàññi télé bi tuuti, man ak yow ñu waxtaan?" Noonu Taala daan ne ko: "Waxtaan? Lu xew ba jàmm?" Mu ne ko: "Waaw, wàññil télé bi, jàmm la, jàmm ak salaam la." Noonu tam Taala bàyyi xel soxnaam Nafi, ndax xam na ko ak comportement am. Gis na ne tam ni muy waxee gàtt na, te jàmm la gi ni mu ko ko waxee gàtt na loolu te suufe. Taala tam jël commande bi, wàññi télé bi, jàkkaarloo ak Nafi. Mu ne ko: "Dangay sama boroom kër, takkee ma fa ma war a takkee, te bi nga ma jëlee tam jàpp naa ne ci sama yaakaar lépp loo doon séentu ci man, maa ngi góorgóorlu pour di ko def." Taala daan ne ko: "Loolu dëgg la, dëgg gu wér la." Noonu Nafi daan ne ko: "Taala, te ànd boo gis tam waxtaan daf cee baax, ndax ànd boo gis mu yàgg te dëgër, waxtaana ko lal." Taala daan ne ko: "Loolu tam dëgg gu wér la." Nafi daan ne ko: "Taala, dama am seetlu bu rëy bu ma seetlu, boo xam ne yéex na sax ma toog waxtaan ceeg yow." Foofu nag Taala daal di tiit ci boppam, commencé di ñaq, fit wi di tëf tëfi, waaye tam mu commencé jël toor bi di changer système waxtaan bi. Daana ko: "Nafi, seetlu Petit lan la def? Petit Mor mu ndaw ci lan la dugg? Lan nga seetlu ci kër gi?" Noonu Nafi daal di muñ, daal ne ko: "Taala, diglu ma rek, Moor mu ndaw deful dara, Petit deful dara, mu ngi ci njàngam, jox ko yitteem ba mu mat sëkk. Li ma seetlu kay ci yow mii laa ko seetloo, yow mii baayam." Noonu Taala daan ne: "Man?" Foofu nag xelam ñaaw, mu commencé di tiit. Taala daan ne ko: "Man? Ah Nafi, yaa ngi may tiital de, lan la? Waxal ak man, gaawee ma bokk." Noonu Nafi daan ne ko: "Taala, dama gis ne danga daan toog ak ñun ci saal bi, man ak sa doom, ñuy seetaan ay waxtaan ak lu ci mel ne histoire yi nga génne di seetaan. Waaye nag dama gis ne léegi dañuy toog ci saal bi ba yàgg nga jug dem ci néeg bi. Su ma demee ba waxtu tëddi jot, su ma ñëwee ci néeg bi pour tëddi si, nga jug ñëw ci saal bi toog fi." Noonu Taala bëgg a wax, Nafi ne ko: "Taala, noppi rek, xaaral ba ma pare, su ma la laajee ba pare nga tontu ma." Taala diglu. Nafi daat ne ko: "Te su ma demee ba nelaw ci ngay doog a ñëw tëdd si. Des fois damay nelaw ba xaaju guddi, yeewu gis la nga nekk ci sa téléphone. Waaye tam fajar gi danga koo fonkoon loolu depuis nga jóge woon ci sa nattu ya. Waaye nag gis naa ne lu mat 2 semaine ngi nii danga sàgganee fajar gi. Waxtu bi danga koy dab, dangay nelaw ba mu naaj nga yeewu julli ko, te waxtu bi sax amaana waxtu ba nga koy julli fekk na jullik fajar weesu.
Loolu nag tëj sama bopp bi, ndax man maa ngi commencé gis changement ne mënatuma am ci yow dara, te yitte gi nga ma mayoon man ak sa doom, gis naa ne nag mu ngi wàññeeku. Loolu nag insisté naa ci waxtaan ak yow, waaye dama jàppoon ne dafa am ci loo ne. Waaye nag mbir maa ngi bëgg a yàgg te leeruloo ma dara, te man ak yow mësuñoo am nëbboo, mësuma laa nëbb sama dara, mësoo maa nëbb sa dara. Ma ne woon nag dinaa toog waxtaan ak yow, nga wax ma ma xam. Bu fekkee loo bàyyiwut woon xel la, nga bàyyi ko xel, nga xam ne nag yaa ngi def loo xam ne daanoo ko def. Bu fekkee nag loo bàyyi xel la te am lu ko waral, nga wax ma ko, sama xel mën a dal. Lii laa ne woon naa la ko wax, sang bi, nga tontu ma, ma mën a xam lan moo xew. Foofu nag Taala rus loolu, rusaange gu rëy rëy jàpp ko, mu am kersa loolu nag, sëgg, ñemewul sax siggi xool soxnaam soosu di Nafi. Ndax nag ndit ndit rekk la mën a doon, surtout koo xam ne xol bu rafet nga yor te Yàlla def ci yow ay jikko, nga nekk ak nag ku am ngor, ku am dignité, ku la jox cër. Am na foo leen di àgg, mu toog taaj la, waxtaan ak yow ba yey la, rus rekk nga mën a def ak am kersa. Taala nag ci foofu la ne ci jamono ji. Noonu Taala daldi sigi, daane ko: "Ah Nafi, fi mu toll nii sax dama xamut lan laa war a wax. Li may njëkk a def mooy baalu la àq, waaye tam baalu àq sama doom, ndax kat li nga ma wax nii, man sama jëmmi bopp xam naa ne maa ngi koy dund, naam seetluwuma ko, ndax nekkul lu ma bàyyi woon xel. Waaye nag bi nga waxee man, xam naa ne loolu moo am. Waaye nag pour ma dalal sa xel, dara xewul, defoo ma dara, man mii kay maa la def dara, sama doom tam defuma dara, te benn problème tam awma ko, maa ngi ci jàmm. Tànk maa ngi lay gis yow ak sama doom, ci jàmm rek laay ne, dara duma metti ci àddina." Noonu Nafi daan ne ko: "Waaye benn problème amul, amoo benn problème ci àll bi, wala nga am ak problème ci kër gi, jànq yi wala garde corps yi?" Noonu Taala daan ne ko: "Déedéet, benn problème amul." Noonu Nafi daan ne ko: "Kon baax na." Daan ne ko: "Lenn daal laa lay ñaan, lu mënti xew, lu metti metti, lu kaa bi garaaf garaaf, wax ma ko ca teel ga, ñu waxtaanee ko. Man moom xam nga ne duma la bañal dara, ndax yaay sama kilifa. Soo bëggoon ñaareel tey tey, ña nga yebal ñu ñaani ko, mën naa ànd ak ñoom dem ñaanal la soxna. Kon lu mu garaaf garaaf ak lu mu mënti doon, bul ma ko nëbbu, waxtaanal ak man." Noonu Taala reetaan, jël ay loxoom teg ko ci noppam, wiccax ko mu jëm ci àll ba. Daan ne ko: "Mukk ci àddina, ñaareeli jàmm, man dama am ku ma doy aawo, ñaareel, ñetteel ba ñeenteel. Man tànk maa ngi lay gis, soxlaatuma dara." Nafi tam gis na ne Taala moo ngi insister, waaye gis na ne li muy wax nii ci xar kanamam nekkul lu wér, ndax Nafi xam na Taala bu baax. Waaye Nafi daan ne ko: "Baax na." Daal di reetaan ànd ak moom, daal ne ko: "Ngay jonge jongelu naan mën naa la aawa nangam nangam." Foofu Taala tooñ ko ne ko: "Jonge nag jigéen lañ koy wax." Ñu kaf daal di reetaan. Nafi tam bi muy dem, mu yóbbante ko benn baat boo xam ne daf ko ko joor, dénk ko ko pour Taala bàyyi ci xel, ndax bi muy dem mu ngi naan ko: "Ah, àdduna bi daal moom, ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk boroom mu toog fees fa dell. Kon nag yemal ci sa ànd bi muy yow ak sa famille bi." Noonu Taala daal di reetaan. Noonu la Nafi demee. Taala nag doog di toog des ci saal bi, jël loxoom dar ko ci gémmiñam, commencé tiit ci boppam ci diggam ak Nafi, ndax wàllum ñaareel ak wàcc ànd yim koy wax. Cëy, Taala nag commencé di xalaat ne li mu nekk Nafi daf koo xam wala xamu ko. Boppam nag commencé di tëju. Cëy Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool.
Yii makkoyu yaayam, makkoy mu siin, makkoy mu yaay, makkoy.
Noonu tam lañu fanaanee xëy suba ginnaaw bi ñu waxtaanee ba pare. Bi ñu xëyee tam fajar teel, Taala yeewu ànd ak soxnaam ak.
Ak doomam jiite leen ñu julli ca waxtu ba. Bi ñu jullee ba pare toog waxtaan. Ndeysaan, ci fajar gi sax Taala bi ñu jullee ba pare taalal na ay loxoom soxnaam soosu di Nafi pour mu ñaanal ko. Nafi tam ñaan gim ko njëkk a ñaanal mooy Yàlla nañu Yàlla musal ci saytaane, musal ci bépp famille, sàmmal ñu boppam, teel ñu boppam ba saytaane ak ay yàq-yàqam duñu mënal dara. Noonu tam Taala nangu ñaan gi, Moor tam nangu ñaan gi, daldi raayoo ci kanamam. Taala tam am mbégte loolu, am contentement ak fierté gu rëy ci soxnaam soosu di Nafi. Taala si jëmi boppam dafa xam ne am na lu rëy, ndax am na soxna su baax a baax a baax. Waaye nag ci fajar googu am na lu rëy rëy, nekk surprise bu rëy ci waa kër gi, ndax nekk na lu leen bett lool. Ndax foofu ñu toog bi ñu jullee ba pare, Taala yor kurusam di ñaan, ki nga xam ne mooy Nafi tam yor kurusam di ñaan Yàlla pour mu musal njabootam, wàññi Taala fekkee nekk na ci beneen yoon. Foofu lañu gis garde corps bi nga xam ne mooy garde kër gi dugg si ci kër gi ak ay valise. Taala bi mu ko gisee daan ne: "Waaw, yow foo jëm ak say valise?" Daal di koy tooñ ndax daf koo xaw a yeb. Noonu garde corps bi daan ne ko: "Yéen kay tey leen rek, am ngeen gan gu rëy rëy." Bi mu waxee loolu, Taala daal di jug taxaw, Nafi tam jug taxaw, gan gi nga xam ne moom lañ am daal di agsi. Bi mu dugg see, Taala daan ne: "Bada." Mu ne ko: "Billaay moom la Taala." Noonu Taala daw, Bada tam daal di daw, ñoom ñaar ñi lëngoo cey ndeysaan. Noonu tam Nafi dafa tiit ba moom dafa àgg suuf toogaat, mel ne ay tànkam dafa damm. Noonu Taala ak Bada bàyyante xoolante reetaan ba mu yàgg. Noonu ñu daal di kottantewaat, ku nekk di reetaan ndeysaan. Taala xol bi sedd guyu. Noonu ndeysaan ñu nammanti ko, ku nekk di wax sa moroom maa la gën a nam. Foofu Bada gis Nafi di jooy ndeysaan. Nafi ci xol bu rafet bi ak mbir mi bett gim ko bett jëlee ko kaw, mbégte mi mu am jooyloo ko. Bada bi mu ko gisee daana ko: "Déedéet nag Nafi." Daal di waaxu dem ci Nafi ne ko: "Bul jooy, bul def nii." Daal di lëngoo ak moom. Noonu tam Nafi di jooy jooy metti bay sërxët. Noonu tam Bada dalal ko, ñu may ko ndox ba ay jooyam dakk. Mu xamal leen ne dafa kontaan te dafa am lu ko bett, xol bee sedd. Ndax ndeysaan dafa am ñoo xam ne seen xol bu seddee seen ay ronxooñ ci lañ koy wane. Bada tooñante ak Moor mu ndaw muy petit doomi Taala, xamal ko ne màgg nga, waxtaan ak moom kafre. Noonu lañu toogee ci saal bi nammanti ko ab diir. Taala daan ne ko: "Booy nag fu mu toll nii dangay dem nga dallu ba suba ñu continuer, ndax suñu toppee nammantikoo bi dinañ la sonal, te ñun nelaw nañ ba yàndoor, te voyage yi dafa metti, avion yi dafa metti lool, te yéen da ngeen di daj coono gu tar." Noonu tam bi ñu waxtaanee ab diir ci la Taala wax Nafi pour mu defaral ko néegam. Nafi ne ko: "Man kay Bada, sa néeg bi moom xawma loo may meree, waaye bokk ci, ndax man saa bu ma xëyee dama koy defar, ndax moom laa doon la xoolee, ndax déggatuma la woon." Foofu Bada xawti daane ko: "Nga ne?" Mu ne ko: "Saa bu mu xëyee dama la koy defaral. Caabi salle de bain bi kay laa gisul, seet naa ko ba sonn pour defaral la salle de bain bi. Soo may meree ci lool rekk la, waaye sa néeg bi moom du néegu célibataire fu mu toll nii." Bada nag daal di xaw a giif, xelam dal ba Nafi àggul ci salle de bain ba. Noonu la Bada jugee ànd ak Taala, ñu jàppale ko bagaasam yi, mu dugal ko ci néegam. Bi mu demee moo ngi fekk néegam bi taaru di xeeñ neex comme si que dafa am ku fa dëkk te kenn dëkku fa, waaye Nafi moo koy defaral di ko toppatoo waxtu bu jot. Noonu la Taala génnee ñëw ci saal bi. Bi mu dugg see rek Nafi def na bëreet jug taxaw. Taala ak Nafi nag daldi xoolante. Bi ñu xoolantee Nafi toogaat, Taala waaxu ñëw toog ci wetu Nafi, jël ay loxoom teg ko ci gémmiñam. Bi ñu toogee ab diir mel na ku jaaxle, Taala xool Nafi, tommanteeg sustu Nafi tam geestu di xool Taala. Seen ñeenti bët yi daje, ñu mel ne ñuy xel ñaar ak di waxtaan ci ay bët, ndax gis nañ soppeeku ak changement bu rëy rëy ci jëmm jooju di Bada. Waaye tam Bada bi ko Taala dugalalee ay bagaasam Ci la delloo porte néeg bi, toog ci lalam, jël ay loxoom teg ko ci boppam, mel ne ku jommi. Foofu mu ngi wax naan: waa man Kumba Fay lim ma wax pour baal ma, naka laa ko mën a defee ak nan laa koy defee? Ndax kat jamono ji su ma deful lool dina ma toroxal, ndax bis ba ma waxoon pour ma ñëw Sénégal nandal béjjën bi, bis boobu weesu na, te lim ma tegal ay conditions yu metti la pour ma def ko dina jafe. Baye Jaañ mi nga xam ne mu ngi ci dëkk cosaanam ci ay maamam ñu koy faj, naka laa mën a demee man doomam taneegul ma koy jël di ko indiwaat Ndakaaru? Te Nafi mii wax dëgg Yàlla am naa ñeewantal gu rëy ci moom. Gis nga de lim ma wax daw na sama yaram. Ba ma demee ba tey sama néeg bi saa bu xëyee du ko seetaan. Tey meer Kumba Fay reyloo ma ko ngir nee na mooy dimbali Taala. Te man sax Taala nan laa mën a def ba mu dof? Te meer Kumba nee na ma fexe ba mu dof ndax mooy dimbali Moor. Ah, man mii kat xawma ci lu ma dugg nii. Meer Kumba sas yi metti na, diis na, lii dee wute ko sax moo ko gën. Ana man nan laa war a def? Noonu nag Bada daal di jaaxle, toog nag di xalaat, bopp bi fees dell ak ay xalaat. Noonu mu toogee di xalaat, noonu la Taala ak Nafi toogee ca saal ba di xalaat, seen bopp tëju ci comportement Bada ak ni muy waxee ak ni muy doxee.
Xam naa leen may ki ko def su ma demee bay mere duma mere ku dul sama bopp te man ma seeti baay baalu ko wiiri wiiri jaari ndaare ndaare.
Bala ñuy continuer, dañuy leen di présenter suñu partenaire bi nga xam ne moo ànd ak ñun ci liggéey bi pour yan bi gën a woyof. Muy la Coran Soigne. La Coran Soigne dañoo ñëw pour noppal leen, indil leen ay produits yoo xam ne bépp gàkk-gàkk bu nekk sa yaram daf koy dindi ci ni mu gën a gaawee. Lu ci mel ne faru rab, cat, liggéey bu bon wala làmmiñ bu ñaw, képp ku mu dal ak ku mu dalagul, gaawal gaaw nga jokkoo ak ñoom ñu jaay la ci seen produit yu baax yi te efficace. Faru rab nag moom mën naa ne moo fees dell ci suñu réew mi, ñi ko fi am bari nañ trop te jéemuñu koo faj. Gaawantu leen ngeen jokkoo ak Le Coran Soigne, ñu jéem cee taxaw ngeen faj ko, ndax li mu mën a yàq ci sa dund bari na trop. Boo jokkoo ak Le Coran Soigne dinañ la jox suuru boo xam ne boo ko dee utiliser dina ko dindi lu mu sori sori ci yow ak lu mu yàgg-yàgg, dina ko raxas ba mu set wicci, nga nekkaat ci jàmm, mën a continuer sa dund. Seen huile bi tam ñëw ne ko danduma, képp ku ci wut di ko jëfandikoo di nga tàqalikook cat, liggéey bu bon ak làmmiñ bu ñaw ak bët bu aay. Ci diir bu gàtt mu tàqale la lépp ba pare protéger la ba leneen luy ñëw mu aar la ba nga mucc ci jàmm ak salaam. Seen liggéey nag ñoom la Coran Soigne, lépp dafa dëppoo ak alxuraan ak sunna. Kon gaawantu leen ngeen jokkoo ak la Coran Soigne, seen mbir gu yaram moo leen yitteel. Ca Yàlla, Taalakat fat na bàmmeel ci kër gi, ndax Bada mii jóge bitim réew di rakkam, ay pexe moo ko indi waaye du jàmm. Noonu tam Taala am jaaxle loolu ak Nafi. Bi ñu xëyee suba ba yeewu ba Bada yeewu ñuy waxtaan ci saal bi, ñoom firiwuñ benn yoon, ndax daal geste yi ñuy gis Bada di ko def ak ni muy waxee ak ni muy doxee amul dara lu leen ci neex, ndax geste jigéen dëggantaan la Bada di def. Waaye ànd ak loolu lépp nag Taala ànd ak dal ak teey, ndax Nafi teeyloo na ko ci mbir mi bam gis lu leer ci Bada, waaye mbirum Bada ak ni muy doxee teey na xelam. Biñ ci dundee tam benn fan, ñaari fan jàpp ñetti fan, Bada def ko ci kër ga, ñu nekk ci jàmm, waaye tam ni muy doxee naqare leen loolu. Taala tam stressam yokk ci jamono yooyu. Ba jamono boobu moom Taala tëlul dara, saytaaneem bi sax muy Kumba Fay daf koy woo, mais Taala du wax ak moom lu yàgg wala sax du jël téléphone bi, ndax jamono boobu boppam fees na, jaxasoo na, mooy taawu famille bi.
Baye Diagne tawat na, mu ngi ci village ba, moo jiite njaboot gi. Comportement bi Bada am nekk lu ko naqari, metti ko loolu te jaxase ko. Waaye tam bi mu waxtaanee ak soxnaam Nafi, xamal ko ne li gën daal mooy nga toog waxtaan ak Bada, waaye bala ngay toog di waxtaan ak Bada, fexeel jotaay boobu Moor bokk ci. Bi muy wax loolu sustu tombe ak Bada di génn ci néegam. Noonu Nafi daldi noppi, Taala tam daldi noppi. Bada ñëw ba ci saal bi, nuyu leen, daal ne: "Ah, lii de bëgg naa ko. Boroom kër ak soxnaam moom soxla naa ci lii, ñuy toog di waxtaan di sottante xalaat. Li moom kontaan naa ci." Foofu Taala daal di ree, Nafi tam reetaan. Taala tooñ ko ne ko: "Waaye yow nag, kañ ngay jël soxna? Léegi mu wees ci yow de." Mu ne ko: "Loolu de sama programme la, bala may dellu dinaa ko def." Ne ko: "Àll bi ma nekkoon xam nga te tubaab yi dañoo bëri caaxaan, moo tax ma ne woon naa bàyyi ba ñëw sama réew, tànn ci samay jigéeni réew, takk fi soxna. Bala may dellu moom loolu dinaa ko def ba noppi." Noonu Taala daan ne ko: "Kon baax na." Foofu Bada daan ne ko: "Démb nag ñëw naa di la seet pour tàggu la, pour wax la ne suba su ma xëyee damay dem seeti sama papa, damay seeti Baye Diagne. Démb bi ma lay xool pour wax la ko, dafa mel ne da nga génnoon, mais wax naa ko Nafi pour soo ñëwee mu wax la ko." Noonu Taala daan ne ko: "Waaw, Nafi wax na ma ko. Waaw, loolu de lu rafet la, lu baax la, ndax Baye Diagne kat suñu baay la, te jamono ji wéradi gi tam ëpp na ko doole, naam mu ngi tane. Kon nag lii nga def yoon la, nga nekkoon bitim réew yàgg fa, boo nee cëpp bala nga def dara wala ngay dem fenn nga dem seeti ko ba pare." Noonu Bada daan ne ko: "Waa, baax na." Noonu la ñu tàggatoo. Bada dal di génn këram, taal otoom, dem ca dëkk village am pour seeti ji Baye Diagne moomu nga xamante ne Kumba Fay digal na ko pour mu indiwaat ko ci këram, jóge ca ña koy faj, ngir mu man koo tegaat ay coona. Cay Taala tam bi Bada génnee ab diir mu waxtaan ak Nafi, la jug waaj sol ay yéreem, génn jël oto pour mu yóbbu ko ci immeuble bi nga xam ne foofu la Mor ne, mu mën a toog ak Mor waxtaan ak moom ci mbirum Bada mi nga xamante ne jóge na bitim réew ak melokaan bu doy waar. Noonu tam la Nafi desee ca kër ga ak jànq bi koy liggéeyal ak ki nga xam ne mooy garde corps bi. Noonu la Taala demee ci Mor. Bi mu demee tam am na ku ko Mor booleel pour saa bu ñëwee moo koy andi ba mu agsi. Bi mu ñëwee moo ngi fekk Mor toog ci saal bi ci photo bi, taal teleem, sol benn jàllaa bi. Mor foo ko fekk jàllaa bi rek lay sol, ndaxte mënul sol tubéy ci guddi yi, moo gën a mettile sax njulli yi. Cey, lii lépp njaaloo moo ko yóbbee. Bi Taala agsee tam Mor dalal ko, ñu waxtaan. Taala tam laaj ko nu wér gu yaramam def, Mor xamal ko ne moo ngi tane. Noonu tam ñu toog di waxtaan, mu laaj ko médecin yi mu ko booleel ñu koy taxawu. Mor xamal ko ne saa bu xëyee mettit bi day gën a yokk waaye du wàññeeku. Góomam itam saa bu xëyee dafay gën a yokk di gën a metti waaye du wàññeeku. Taala tam daal di ah, lii de metti na, lii de wax dëgg Yàlla am naa ci tiit lool. Waa nag Mor, est-ce que nag doo ñëw ñu dem kër ga? Xalaat du doy te relation itam bari na, ku nekk ak ña nga amal relation. Sama soxna mën na am mu xamante ñu la mën a dimbali, waaye lii la dal ma lay suturaal di ko ko nëbbu sax nekkul lu ma war, ndax moom du ma nëbbu daraam. Noonu moo daane ko: "Ah Taala, bàyyil noonu rek, bàyyil noonu, Yàlla baax na." Noonu Taala daane ko: "Kon baax na, waaye nag dafa am lu ma fi indi ginnaaw bi ma la seetsee." Noonu Mor ne ko: "Ba jàmm?" Mu ne ko: "Mbirum Bada moo ma fi indi." Mor defaraat toogaayam, daal di ne ko: "Waaw kay, woote bi Yàlla moo gën bu nit." Taala daal ne ko: "Bada ñëw na, ñibbisi na." Mor ne ko: "Yëg naa ko, ndax ñëw na fi seet si ma." Taala ne ko: "Ah bon, kañ la?" Mu ne ko: "Barki démb." Mu ne ko: "Loolu de yëguma ko ndax tàgguma." Mu ne ko: "Ñëw na fi seet si ma." Noonu Taala daan ne ko: "Bala may jàll, ba mu la gisee ak sa comportement nu mu def?" Mu ne ko: "Moom de bi mu fi ñëwee daanaka yàggu fi sax, ndax dafa ñëw liggéey bi nga xamante ne arrêté naa ko teg ko ci yeneen loxo, njëkkate ñi ko yor dañoo jubadi, ba tax na alal ju baree bari ci alal ji dañ leen ko sàkkal pexe.
Bi mu ñëwee dal sama kaw nag, kaas loolu ba talul sax toog bay xam lu ma dal ak lu ma téye. Ba ci la ma tëkku ci wàllum yoon en tant que rakkam, ci xaalis bi fu mu dugg ba ni mu demee yoonam. Waaye nag man ak moom suñu waxtaan daanaka safuma sax ak li may tëkku, mais comportement Bada moom laa mënul woon supporter korog. Taala daan ne ko waaw kay, jërëjëf, loolu moo fi indi, ndax Bada dafa soppeeku loolu fa mu demoon ci bitim réew. Bi mu ñibbisee ba tey ay geste jigéen, waxu jigéen, des fois mu sol dàll boo xam ne day am ay couleur yoo xamante ne doy na waar. Moom daal doo sax comprendre, doo xam daal nu mu fa demee noonu. Noonu moo daane ko Taala, soo bëggee dégg dëgg dañ koy wax ta dee. Bada mi yëfi góor jigéen rekk lay def, Bada ab góor jigéen la. Cay Taala daal ne ko astaxfirullah Mor, looy wax ni? Wax ju ñaaw ji, ju salte ji, nu mën a génne sa gémmiñ? Xanaa Bada du sa mag? Ni ma nekkee sa mag noonu la Bada nekkee sa mag. Daan ne ko wax ji nag moom bu ma ko déggati mukk nga koy wax, salte na trop. Man ngaa waxee neneen te bañ a waxee ni lii mën naa am ay jikko yu mu fa jëlee la, waaye bul siise nit ki te xamagoo lu muy dund. Moor daal ne ko Taala, maa ngi jégalu de, man li ma wax loo loolu sax xaw ma ko, sama xol bee jeex ak keroog ni ma sonnee woon mu ñëw tiim ma di wax ak mer bi ma ko jàppal moo taxoon lii tànk génnewu ma ko woon duma am jàmm. Te fu mu toll nii sama xol bi day naqari ndax lii ma nekk. Man daal su ma sañoon bala may lijjanti benn problème mu jàmbur, am naa lu ma doy sëkk problème, muy ma gis Kumba Fay, man koo baalu àq ci jëf ju ñaaw ji ma ko def. Bu Yàlla defee mu baal ma, ñu toog xaar Yàlla, amaana Yàlla dina teggi nattu bi ma teg. Noonu Taala daat ne ko Kumba Fay, mu ne ko waaw Kumba Fay, waxoon naa la ko fi, wax la turam pour nga jàppale ma ma gis ko. Taala daan ne ko ah kay, moom kay waxoon nga ma ko, waaye nag man dama am benn xarit bu bees bu tudd Kumba Fay. Noonu Moor daal di jubbantiku, daan ne ko bu tudd? Mu ne ko Kumba Fay. Moor daal ne ko da nga yor numéro, woo ko, man su ma déggee baatam rek dinaa xam ndax moom la. Taala daan ne ko yoruma sax numéroom yam ci, ndax yor naa ay photom, yor naa ay vidéom, waaye nag yaakaaruma ne moom la, ndax yow xale bi ngay wax dafa am dignité ba bi nga koy violé da doon bañ, waaye man xale bii moom daf maa nduru koo xamante ne nditu mbedd la, ndax yu sexe looy sol yoo xamante ne ay cëram day feeñ. Moor daan ne ko Taala, bul xool loolu lépp, ñun turu Kumba Fay fu mu nekk ci àddina dañoo war a dem vérifier xool ba xam moom la. Génneel rek photo bi ma xool ko, man su ma ko gisee dinaa ko xàmmee. Noonu Taala daan ne ko dalal, génne benn vidéo ci vidéo yi mu yor ci téléphone am ci poubelle bi, xam ne daf koo supprimer bàyyi ko ci poubelle bi, ku fa duggul doo ko gis, daal di koy wan ki nga xamante ne mooy Mor. Mor bi mu xoolee vidéo bi daal ne allahu akbar, lii de Yàlla rekk ko man. Noonu Taala daal ne ko lu xew? Mu ne ko kii la, kii mooy Kumba Fay, kii mooy Kumba Fay mi ma violé ba jëlee nattu yi yépp ci njaaloo gi ma njaaloo woon ak moom. Taala daal ne ko looy wax ni Mor? Ndax mësul yaakaar ne Kumba Fay moom la. Mor daal ne ko Kumba Fay mii la, xàmmee naa ko bu baax a baax a baax, kii duma ko mës a fàtte li des ci sama dund. Jamono yooyu Taala bopp baa ngi fees, mu jommi jommet nag, boppam nag fees dell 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 ak problème yi mu nekk yépp, bii ñëw dalaat ci kawam. Noonu ki nga xamante ne mooy Mor commencé di jooy, naan ko Taala, fekkee sa xarit la, fekkee sa xarit la, defal loo mën ba ñu gisee, man suñu gisantee dinaa def lu mu mën ba mu baal ma. Di jooy ndeysaan, di jooy jooy metti. Foofu nag Taala daal di koy yërëm, daal di ne ko waa Mor, jugal, bul gaañ sa bopp, nii ngay def daf lay sonal te mën na la gaañ, feebar bi gën a garaaf. Noonu Mor daal di jóg toog ci kaw photo bi di jooy jooy metti, di sàkku ndimbal nag ki nga xam ne mooy Taala pour mu def lu mu man ba mu gisee ak xale bu jigéen bi. Noonu Taala daal ne ko waa baax na, même bu fekkee sama diggante ak moom day yàqu sax dinaa ko def ndax sa wér-gu yaram. Man ak moom nag Yàlla def na ne gisanteegun, téléphone rek la ñuy wax ak appel vidéo. Fan yële jàll waroon nañoo gisante, mais ak Bada mi jóge bitim réew ak problème yi am taxoon na ma annulé bis bi ñu joxante woon rendez-vous. Waaye nag comme que lii lépp xew na ci te Yàlla tam nammee ko nii, dinaa def lu ma man ba mu ñëw seet si la, ndax yow mënoo dem fenn te mënoo seeti kenn. Waaye comme que nag fii nga ko defee woon jëf ju ñaaw ji, fii moom doo leen fi mën a daje.
Ndax xam naa ne su ma ko joxoon rendez-vous ci immeuble bi, du fi nangoo ñëw ndax jëf ji ñaaw ju ko fi def. Mor daal ne ko: Taala, loolu kay su ci desee rek du problème bi, ndax immeuble yi ma yor bari na te yu bari yépp sama loxo la tege. Li ma jaaxal kay mooy ndax boo ko woowee dina la nangoo fekk si ci ay immeuble, ndax li ma ko defoon ak tam ba xam suñu jàkkaarloo dina ma mën a baal. Noonu Taala daal ne ko: Loolu moom du problème, bu ci desee rek incha Allah dinaa xam nu may waxee ak moom ak fu may jaar ak moom ba loolu lépp ñu am ko. Noonu tam lañu déggoo ci ay kàddu. Bi ñu waxtaanee ab diir, Taala tam boppam tëju, gën a fees, yaakaaram tas ci xale bu jigéen boobu nga xam ne su amoon lu ko gënal ba ñu gën a xamante, dina ko wax mbëggeelam, xool nu mu ko takkee ñaareel. Waaye nag lii la Yàlla dogal, mënatul ne ndax rakkam ji mu bokkal yaay àgg na ci kawam ba pare. Ca Yàlla, Taala jóge na kër Moor ñibbi këram, waaye problème ba mu fekk këram moo gën a rëy fuuf problème bi mu bàyyi kër Moor. Cey, Taala mii sonn na lool, ndax Taala bi mu waxtaanee ak Moor ba tënk ba ñuy lal ay pexe pour mu mën a gisanteeg ndaw si, mu tàggatoo ak moom, jël oto daal di dem ñibbi. Bi mu dugg see ci këram, moo ngi gis garde corps bi di génn ci salle bi di wax ay waxi police. Noonu tam mu téye garde corps bi ci bunt bi di ko laaj lan la, lan moo xew ba ngay génn di wax da ngay woo police. Fi muy laajee tontooguñ ko, Nafi daal di ko fay fekk. Nafi bi mu ñëwee daal ne ko: Taala, kaay. Jàpp ci loxoom daal di koy xëcc. Taala ne ko: Lan la, lan moo xewati? Nafi ne ko: Kaay rek. Taala daal di topp ci ginnaawam. Nafi dem ak moom ba ci benn roq boo xam ne ci kër gi la ne, taxaw ak Taala, wax ak moom. Taala daan ne ko: Nafi, lan la, lan moo xewati? Maa ngi tase ak kee muy wax waxi police, nga ñëw xëcc sama loxo bi, mel ne dafa am lu xew. Mu ne ko: Waaw, dafa am lu xew. Mu ne ko: Lan la? Mu ne ko: Dafa am benn kilifa gu ñëw ci kër gi, man sax maa ko fi indi. Taala ne ko: Kilifa bu ñëw ci kër gi, yaa ko fi indi, après? Mu ne ko: Déglu ma rek Taala, dama demoon ci bitig bi doon génn, teseeg benn jëmm ju màgget koo xam ne dafa sol ay yére yu tilim, ku xaw a wéradi. Mu toppoon ma di ma ñaan lu mu lekk te man yoruma xaalis, waaye tam man mu am yërmande ci moom, ndax xam naa ne am naa jëkkër joo xam ne masoon na jaar ci saari situation yi te xawma lan la doon dund ci mbedd mi. Sama ngor nag mayuma ma koy romb te mayuma ko mu lekk. Ci laa ko indi ci kër gi, dalal ko ci saal bi, defaral ko mu lekk pour jox ko mu mën a am lu mu def ci biiram. Bi ma ko defaralee lekk ba koy indil, laa ñëw fekk ko mu taxaw ci photo Baye Diagne ak photo Mati di saaga, di saaga ay saaga yu ñaaw sax, di saaga ay saaga yu ñaaw ak di leen tëkku ak di wax ne yàgg-yàgg xamoon naa ne daañu daje. Noonu Taala daan ne ko: Looy wax ni, ana kilifa gi? Daal di wan ginnaaw Nafi. Nafi ne ko: Kaay taxawal. Waaye Taala digluwul sax li Nafi di wax. Noonu la ko wanee ginnaaw, dem ci saal bi, fekk kilifa gi toog. Waaye Taala xaal la fa duggee, waaye bi mu duggee dafa sedd guyu, jox cër ju mat sëkk nag kilifa googu. Foofu nag xelam mi di maas, mu mel ne dafay am lu muy fàttaliku. Su ko commencé fàttaliku rek mu rëccaat ko, xam ne daal du ñëw automatiquement, xamagul li muy xalaat nii lan la. Tàllal ko ñaari loxo, nuyu ko. Moo ngi gis ne paa bu màgget la, sol benn yére bu weex boo xam ne dafa am ay xotteeku xotteeku, waaye karawu sikkinam ak ay karawu faasam sëq loolu dajee ak karawu bopp bi weex tàll, bi jaaw bu rafet a rafet. Noonu Taala dal di toog ci photo bi, jàkkaarloo ak kilifa gi. Bi mu ko nuyoo ba pare, kilifa gi laaj ko naka coona ak naka la yaram bi def. Taala daan ne ko: Maa ngi sant bu baax. Garde corps bi ñëw taxaw, Nafi tam ñëw toog ci wetu Taala. Taala daan ne ko: Kilifa gi, tur bi naka la? Man dama la xaw a xàmmee, dama xaw a xàmmee sa xar kanam te xamatuma fan la. Noonu kilifa googu daal di muuñ, daan ne ko: Waaw, kii de Abdullahi Jeng lañu koy wax. Waaw, xam nga ma nag, waaye xam naa ne war nga ko fàtte ndax bi ñu mujjee gisee yàgg na. Bu fekkee yaa ngi fàttaliku jamono yooyu, xam naa ne nii nga mel nii meloo ko woon, am na lu manqué woon ci yow. Ma génnoon ci benn bitik, man ak samay taalibe, am lu ma jëndoon bay génn, taseeg yow ci buntu bitik bi, nga ñaan ma Ndimbal, nga ñaan ma loo lekk. Ma ànd ak yow ci biir boutique bi, jëndal la loo lekk ba pare may la xaalis. Nga xamal ma ne ci armeel ya nga jëm ci sa kër yaay, fa ngay fanaani, te lekk googu ma la jox moom nga koy yóbbul. Boobu nag laa xamoon ne sax yow mii dangaa wéradi, waaye sa colka bi ma ko gisee teguma loon ko wéradi. Noonu Taala dal di jug wàcc, dal di toog ci suuf jàkkaarloog jëmm ji. Nafi tam bi mu gisee Taala def loolu, moom it mu jug ci canapé bi mu toog wàcc ci suuf. Taala daan ne ko loolu de dëgg gu wér la, ndax amoon naa fi wéradi xel. Sama wéradi xel gi tam fàttalikuwuma ci dara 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 lu dul lii nga ma nettali. Lii nga ma nettali moom yàgg na di ñëw sama bopp, yàgg naa di ko xalaat, yàgg naa di ko fàttaliku, te boobu gisaguma la. Sa xar kanam bi ma ko gisee laa la xàmmee. Lii nga may wax fàttaliku naa ko bu baax a baax. Daan ne ko yow yaa ma faj. Daal ne ko yow yaa ma faj, kon yow mii yaa ma faj, ndax armeel yooyu ba ma fa demee, bi ma yeewoo laa wér, ñibbisi ci sama njaboot. Kilifa gi daan ne ko waa kër gi ñooy say njaboot? Taala daan ne ko waaw. Noonu mu daal ne ko ñaari photo yële, ñaari jëmm yële ca photo ya, wan ko photo Mati ak photo Baye Diagne bi ñu taf ci saal bi. Kon ñee sa ay mbokk lañ? Taala daan ne ko waaw, ñee samay mbokk lañ. Kilifa gi daan ne ko ñee lan nga doon ci ñoom, maanaam say lan lañ? Noonu Taala dal ne ko ku jigéen ki de mooy sama yaay, mooy ki ma loon la wax ne moom laay fekk ci armeel ya, ndax gaañu na ay jamono yu yàgg. Waaye ku góor ki mooy sama baay bi ma xam. Noonu kilifa gi daan ne ko su ma la déggee jurul la, waaye mooy baay bu la yar. Taala daan ne ko waaw. Noonu kilifa gi daan ne ko xam nga ñaar ñi, est-ce que xam nga ñaari jëmm yi? Taala daan ne ko bu baax, ndax ñoo ma yar. Mu ne ko déedéet, ñaar ñii kay xamoo leen. Daal di ree ne ko yow kan mooy sa baay? Mu ne ko man Mataar mooy sama baay, waaye bi may juddu fekk na mu gaañu. Bi mu waxee Mataar, kilifa gi daan ne subhanallah, subhanallah, wax ko ñetti yoon. Daan ne ko yow mi doomi Mataar nga? Mu ne ko waaw, man Mataar mooy sama baay. Gaawee ma, bul ma tiital, lan moo xew? Noonu kilifa gi daal di jooy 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 yu metti. Bi mu jooyee, Taala daan ne ko ëpp naa def, jooyu mag baaxul ci ay xale, bul ñu def nii, te yow ku baax nga, ndax xàmmeeku naa la te xam naa la. Noonu kilifa gi daan ne ko billaahi maa gën a bon ci àddina, maa gën a bon ci lu Yàlla sàkk. Taala daal di tiit, ndax kilifa gi ni mu nekkee kilifa ak tur bu sell bi mu yor, mu waatal ko ci Yàlla ne moo gën a bon ci àddina. Daal ne ko Taala, lu ma dal tey sa waajur bu góor boobu di Mataar moo ma ko teg, te kenn dugalu ma ci nag ku dul sa baayu jiit la bële ak sa yaay ju bon jële. Noonu Taala daal di tiit, xel mi nag commencé jaxasoo loolu ndax problème yi nga xamante ne tegu na ci kawam. Nafi moom li kilifa gi di wax dara la ci xamul. Waaye Taala foofu muy jaaxle di miir, boppam commencé di jaxasoo ndax problème yi. Ñu jekki-jekki dégg Bada daan ne asalaamualeykum, tey de indil naa leen gan. Caay noonu Taala gestu, kilifa gi gestu, Nafi gestu. Ñu gis Bada lëng Baay Jaañ ànd ak moom pour indi ko ci kër gi. Taala ne bëret, kilifa gi tam ne bëret jug taxaw, Nafi tam ne bëret jug taxaw, daanuwaat ndax problème yi àttanu ko, ay tànkam di bañ. Kilifa gi daan ne ko Baay Jaañ. Baay Jaañ bi mu siggee xool ko dafa bett ñépp, ndax dafa wax wax ju leer nàññi boo xam ne dippi mu feebar musu ko wax. Mais jamono yooyu nag mën na soox, mën na dox tuuti, mën na gis ay cëram tam ñoo ngi déplacé wu, ndax fa mu nekkoon commencé woon nañ di ko faj faj bu mucc ayib. Moo tax sax Kumba Fay digal Bada mu jëli ko ngir ñu bañ koo faj ba mu wér. Waaye Baay Jaañ bi ko kilifa gi woowee ne ko Baay Jaañ, Baay Jaañ siggi dane ko Ablaay Jeng borom jinne yi. Dal ne wuy sama ndey yàqu naa, dal di daanu moom Baay Jaañ. Commencé nag di kaddi kaddi, di kiris kiris gu méttee métti. Foofu nag jëmm jooju dal ne alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, jërëjëfe Yàlla. Baay Jaañ xamoon nga ne jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Yàgg yàgg dañuy daje. Fu mu toll nii nag dama sonn, dama tàyyi ci famille bi. Lan moo xewati? Maa ngi jóge ci Mor, mu am ay problème, def ay tooxi doona ba nekk ci jafe-jafe yu rëy. Mu violé woon benn xale bu jigéen, Yàlla teg ko ci ay nattu. Ma koy dimbali ba ñu xam xale bu jigéen bi kan la. Pare daaneelu gu ma ñëw ci kër gi fekk ci yeneen problème. Te man Taala, problème mu Mor ak Kumba Fay rek daf maa doy sëkk problème. Bu leen ma ci dollil dara. Foofu Bada daal di xulli ay bëtam, jël ay loxoom teg ko ci boppam, daal ne ko: Taala, Kumba Fay. Kilifa gi nga xamante ne moo doon wax ak Baye Diagne gestu Taala, daan ne ko: Taala, sama doom ji, Kumba Fay nga wax, Kumba Fay. Est-ce que xam nga kan mooy Kumba Fay? Est-ce que xam nga kan mooy Kumba Fay? Est-ce que xam nga kan mooy Kumba Fay? Ca Yàlla seetetetetet, musiba màbba kumba bu mag a mag a mag daanu nag ci kaw famille Baye Diagne. Ñoom ñépp nag seen bopp yi di tourner, ku nekk am xalaat bu la doy sëkk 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 sax. Lan moo nar a xew? Lan moo xew ci kër Baye Diagne? Kilifa googu kan la? Li ko dal nan la ko ko Mataar tege? Monteeg Baye Diagne ak Mati, lan moo ci yoonu kilifa googu? Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Vidéo bi nag na bokk ci yi ëpp ay like pour mu gën a tasaaroo, ndax secret yi ñoo ngi commencé feeñ. Seeni xalaat nag ci commentaire yi, ñu waajal épisode fin bi incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Yii makoyu yaayu makoy musin makoy mu yaay makoy makoyo makoy makoyu yaayu ndey weyti siin makoy mu yaay makoy yii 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 ooy.
Dalal ak jàmm ci suñ maison production, suñ production. Di la ñaan nga abonné te activé cloche de notification bi, partage ko sa ay xarit ngir ñu mën see jariñ. Bul fàtte di sem vidéo bi ndax da koy may doole loolu ci biir YouTube bi. Suñ production, sunu mbégte, sunu mbégte, sunu mbégte.